Awazani llahu min asheytaani wa xadali manafil awtaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar sunu mbokku sénégalais yépp, di ziar mbokku internet yi, di ñëw di def benn taxaw seetlu ci actualité bi, def benn autosynthèse ak résumé bu gàtt rek, wax ci suñu jàngat ci xew-xewu fan yi ñu weesu. Di tàmbale rek di massawu ak jaajëfal suñu mbokk waa Kara sécurité yi nga xamante ne jàmbaar yooyu nga xamante ne suñu mbokk journalistes yi ñoo leen tuddee woon les commandos de la paix, ndax seen liggéey bu am solo bi nu liggéey. Te nu gis ni jamono ji, wax dëgg fa Yàlla, maanaam ñoom ab bërëb yi nga xamante ne taxawaloon nañ ko doon saytu sécurité bi, ni insécurité bi lëmbeewaat réew mi, loolu ñu war ci jël analyse, taxaw ci, jàngat ci. Waaw, ndax yaakaar naa ni lu mel ni Kara sécurité bi bu amoon beneen réew, yaakaar naa ni am na beneen téyin bu ñu leen di téye bu dul nii leen réew mi téye. Waaye ñun nag Sénégal day réew moo xamante ne ñi nga xamante ne lañu am muy dañu gëmul li nu am, maanaam li ñuy am saa su ne dañ koy doyadil, dañuy préférer di jéggaani, jéggaani moo nu gënal téye li nu am. Di interpeller tamit ñi nga xamante ne ñoo jiite, di leen wax ne leen nanu xam ni ñoom réew mi ñoom dañu ñëw fekk ko fi mu jiitu leen, te bu nu génnee ci lii nu reñeegum delluwaat ci ginnaaw lu mat 25 at ci ginnaaw wala 20 at rek, amu si kenn ci ñoom koo xamante ne sa xel xalaatoon na ni di nga dem ba taxaw ci grande instance su réew mi di ko jiite, wala doon président wala doon ministre wala loo mën a doon. Dañu xam ni defalu nu Yàlla dara ba war a jiite ay nitu Yàlla. Ñu ngi fi fees fi dell, ay gaay, ay nit yu baax, ay borom doole. Suñu borom seppi leen ci biir sénégalais yi, jiitale loon réew mi. Ñu war a jàng li njëkk, comme ñoom dañu wax ni ay croyants lañ, ñu war a bàyyi xel ni nañ am àtte gu rëy gu ñuy am diggante ak seen borom ci ni ñu jiitee woon réew mi, ndax moom moo leen jiital ginnaaw ndogal gi muy jaaree ci nit ñi, sabab yi muy dem ay voteek yooyu, waaye sam borom mooy dogal, te lu mu dogal mooy am. Ñu war a jàngaat ñoom buñ koy rendre compte ci niñ téye Sénégal, ndax nañ ko téye ñoom digganteeg seen borom, buñ ci seetoo ndax téye nañ ko noo xamante ne dana gërëm lu ci kanamu Yàlla. Ñu war a jàngaat ñoom tamit ne ci ginnaaw ay jeunes yu toll ci ay lim yu yaatu ci ay bërëb yu fasantikoo ci réew mi génn nañ fi di daw di dugg ci gaal yi ba ñàkk seen bakkan ndax am désespoir ci seen réew, te moo ne warul. Ñu war a jàngaat li ci ginnaaw te yàggul, problème bi fi amoon, occasion mayoon leen ko, du sax ab politicien taxoon, waaye dañoo dajale woon benn colère boo xamante ne occasion da leen ko may ñu exprimer ko, ñu dem ceeg dogu goo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, kiy jiite réew mi war na cee jàngee loo xamante ne njuum waratu ko. War na jàngee situation bi jàlloon ci ginnaaw ak sérieux, jël ko ak analyse te xoolaat ak ay nitam ñi muy àndal, bañ a ànd ak ñu koy jay di ko wax ne ko président yow nit ñi yow la ñu àndal. Déedéet, ku wàcc ci réew mi gis ñi réew mi di doxee ak situation bii waa réew mi nekk, président war nga gën a jàngaat ñi nga xamante ne moo jàlloon ci ginnaaw, mooy li xewoon, situation bi xewoon ba ndaw ñi jug fipp ba taxaw, nga la ñu faraloon di wax sénégalais daa ragal, mu dem ba ragalu mu reculer. Loolu war ngeen ko jëlee au sérieux. Doxalin gii nag ñuy tàmbale di gis mu mel ni dafay xoxatal ak mettital xolub nit ñi ci nii ñuy doxalee. Wax dëgg fa Yàlla, yellu nanu jël mbir yi au sérieux, xoolaat Sénégal, génne situation bi, donte mënuñu ko sax ndax politique bi ñu àbb, politique bi ñu tàmm, muy politique politicienne, maanaam dangay fexe nit ki rek saa su nekk rek noo ko naxee ba mu nekk ci sa emprise. Di wax rek ni waa réew mi di leen di interpeller ci ñu def analyse boo xamante ne dafa défier Ñii di wax c'est des intellectuels, koo xamante ne sokkeekuwul ci école nasaraan yi la, moom Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Waaw, keroog def na fi conférence boo xamante ne dafa défier képp kuy intellectuel ci lu simple. Ñi gëm le réalisme africain te muy dëgg ci ñoom, def benn kuréel. Bu fekkee ni kuréel googu noonu ñoom dañ ciy ànd, kenn ci ñoom bëgg jiite yitteelu la, ñu xool ci ñoom kaleen doy, ñu jël ko teg ko ca kanam. Beneen kuréel bi nga xamante ne moo fi nekk te nga xamante ne ñu ci bari ci ñoom vision occidentaux yi wala vision arabe yi lañ gëm, ñoo xam te ne lu jógewul ci biti pour ñoom baaxul. Ndax ñun sax suñu bopp dañuy xasee suñu bopp ni lii original la, mooy ñun cere lañ. Ñun Sénégal dañu yàgg di def suñu bopp cere, def li ci biti original. Moo tax li nu am mun nu koo xam, te am loo xam doy na sëkk wéeruwaay, doon sëkk làquwaay ci saytu loo xamante ne bëgg nañ ko ci développement, muy résultat, du loo xamante ne dañuy wax ne ay promesse la, muy l'idéologie et l'enseignement de Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xamante ne moom la guide bi di véhiculer. Waaye nag complexe d'infériorité ak orientation ak bopp yu chronique ci complexe su nasaraan moo nu dal ba ku mel ni ku baax ki Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni bu jógee di leen proposer, ñuy naan bon, xam nga, faudra sortir de nangam ak nangam, ay école Sorbonne ak yooyu. Loolu Ablaye Wade fi ëpp diplôme ñëpp, te Ablaye Wade fan lañu mujjee ak moom? Yuuxu ko. Kon nag di wax ni di lancer un vibrant appel à la jeunesse. Dafa jot pour ñu jël suñu destin wu Sénégal en main, xoolaat ñi ñuy fal. Ñi ñuy fal dañu war a am vertu. Vertu moom mooy li nga xamante ne bu manqué ci kiy jiite, fa muy jiite anarchie dafay am. Kuréel yi nga xamante ne nag ñu ngi leen di apprécier ci seen jàmbaar ak seen xare ak seen bëgg lu baax, muy kuréel ànd sàmm jikko yi. Waaye sàmm jikko yi munu fi am fileeg réew mi ñi ko jiite ragalunu Yàlla, munta nekk. Waaw, mais nag bu fekkee ni ñenn ñi dañoo bëgg ne ñoom politique ñu, si tu ne fais pas la politique, la politique te définit. Maanaam lii tënku réew mi, bu fekkee da nga ne yow doo ci doo politico, da ngay maanu. Yow li nu ni ndey charte réew mi nii nga xamante ne lañ koy tëralee, buñ fi taxaw di wax ni réew mi Yàlla amul fi, Yàlla amu fi kàddu, bul taxaw mukk di ci opposé wu, parce que dangaa taxaw maanu si. Daa jot nag les véridiques deviennent des politiques. Loolu appel la boo am te ne Cheikh Ahmadou Kara lancé na leen ko bu yàgg. Yonente bi nga xamante ne mooy ku tedd ki, sallallahu taala alayhi wa sallam, ci politique la demee ba gouverner màq ba teg l'islam. Loolu foofu gaa yi yeewu ci ca ñeme ko langue bi. Buñ ko bàyyee politique politicienne yi, ñoom ñu nekk fi wuruj fen rek lañ fi nekkee, jël ak askan bi di leen manœuvrer que manipuler. Ndax président bi, yaakaar naa ne bu amoon ay conseils yu baax, dinañ ko conseiller ne ko: président, réew mi jamono yee si ginnaaw nii jeunesse bi jógee, waratuñu defati erreur yenn yi ñuy gis, waratul ay jëndi ay avion ak yooyu yëpp waratul woon. Dañu waroon concentré wu sur le problème des Sénégalais. Mais les Sénégalais, man maa ngi leen di wax ne leen fi mu toll nii, ñii fi nekk, li leen Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni wax, bu fekkee ne ñoom réew mi moo leen yitteel, nanu àndandoo doon benn. Pour ngeen gëm ni ñoom réew mee leen yitteel, nañu ànd doon benn. Waaw, bu dee ñoom réew mee leen yitteel, ñiy defar te am vision panafricaniste, nañu ànd. Ñi nga xamante ne nag vision tubaab bi la ñu am, nañu ànd, parce que Amérique mënul ëpp Sénégal. Sénégal bëgg am ay nangami ay candidat, te Amérique ñaari candidat képp ñoo fay jàkkaarloo. Te nag ñu anticiper ay élection daa jot, ndax nii muy demee nii mënatul wëy. Te ñii jiite, wax dëgg fa Yàlla nag, nit bu fekkee da nga ne damaa bëgg defar, te la ngay defar dem nga ba gàtt sa nag, da ngay taxaw xool ku mën a defar nga jox ko. Wax dëgg fa Yàlla, bu dee yéen a defar lan wax ne la nu am, xaw ma nag luy seen yéene ak luy seen intention. Di l'appel di lancer un appel à la jeunesse. C'est le temps de faire une révolution. Mais la révolution, l'homme qui l'a incarné et qui l'a enseigné mooy kenn, te moom la ñu am mu def ay résultats, taxawal dëkk matul 100 ans, def résultats yi mu def, muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Nanu ñëw tënku ci idéologie boobu noonu, Du affaire de murit laak tiijaan laak laayeen la. Sëñ Touba, il était venu pour toutes les créatures de l'univers. Waxuma nit ñi rek, mais melentaan yi ñëpp Sëñ Touba da leen plaider. Kon bu nekkee ci réew def résultat, àdduna bi ñu ne crise a ngi fi, muy tabax yi université, créer loo xamante ne dépendre ci ay FMI ak yooyu. Kon ñun bu fekkee ni bëgg nañu defar nit di ñu ci woo, lan lañ ciy xalaat ak lan la ñuy xaar? Ba pare, bu fekkee ne dañu bëgg ne dañuy opposé wu ak ñii fi nekk te lii ñuy doxalee, ils sont influencés par les multinationaux yi nga xamante ne ñun ñëpp xam nañ li ñu bëgg mu dox, mooy doxal perversité ak libertinage ci àdduna bi. Kon nag di wax jeunesse bi yëpp, ñu ngi leen di woo dans la révolution pacifique avec le guide de la révolution, Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.